Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. C'est votre frère Ibrahima Khalil Sarr. Voilà, di nuyu ñëpp, di jéggalu ci weeru koor gi, weeru sell wi. Ngeen jéggal ñu, Yàlla boole baal, nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Voilà, léegi nag dama ñëwoon am benn message bu bay lancé aux populations sénégalaises, di ko lancé ki nga xamante tamit mooy Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy président Diomaye Faye, parce que ñoom li boo déggee seen wax, li ñu wax mooy dañoo bëgg Sénégalais yépp, amul mag, amul ndaw, amul kii fii la bokk, amul kee fee la bokk, ñëpp ñëw tabaxandoo Sénégal, ñu am beneen Sénégal, un Sénégal meilleur et juste. Voilà, ñoom loolu la ñu voté. Kon su ma gisee ñu voté loolu, dalu dama ci am mbégte bu baax, di ci am kontante bu baax a baax, di wax Sénégal rek, ñun Sénégal la ñu am, amuñu feneen. Voilà, lu ñu bu ñu demee ci biti, bu ñu am mën di am, dañ koy andiwaat Sénégal. Voilà, kon du ñu nangu leen loo xamante ni maanaam day jëm a nësaxal réew mi wala loo xamante ni day jëm a jalgoti réew mi. Voilà, léegi nag di ñëw di lancer un message boo xamante ni c'est un message tristesse. Voilà, tristesse laa mun a wax, parce que muñ naa ko muñ, voilà, denc naa ko sama xol ba sonn, mais vraiment mënutuma ko, il faut que ma génn ko, parce que ki waral message bi dafa nekk koo xamante ni c'est un homme boo xamante ni ku bëgg Sénégal la, maanaam ku gëm Sénégal la, voilà, te ku am yéene la ci Sénégal tamit, muy suñu frère, nekk suñu xarit, professeur Abou Mbaye, dëkk ki fi nga xamante ni mooy Géejawaay, nekk le président du mouvement Rëccu Fal Macky. Vraiment xam naa Sénégalais yi, bu ma kiiyee, ñu bëri xam nañu, bu ma gis, bu ma leen wanee photo am, ñu bëri xam nañ ko, parce que ci télé yi da nekkoon, doon télé Sénégal yëpp doon na fa nekk, TFM, Sen TV, xam nga, Leral TV, dem na ba nekk chroniqueur Leral TV, Touba TV, Lam Fall. Voilà, nekkoon na koo xamante ni Sénégal yëpp ràññee nañ ko. Dem na ba ne day bokk ci élection yi nga xamante ni mooy élection 2024 yi, mais l'homme propose, Dieu dispose. Voilà, nekkoon na ko nga xamante ni it maanaam moo porté woon le combat ci affaire littoral bi, foncier yi, nekkoon président bi muy goqi suñu suuf. Voilà, gox suñu suuf jàkkaarloo, defe naa invité nañ ko ci. Man mii ci membre yi laa bokkoon, membre national yi laa bokkoon, parce que ku xam xeexu suuf xam ne di nga xam ne phénomène national la. Voilà, ñu nekkoon, mu nekkoon combat boo xamante ni combat bu noble la woon, moo kon porté. Ma amoon gëm-gëm ci moom, am yàqin ci moom ne incha Allah bokk na ci ñuy defar réew mi. Mais nag Sénégal moom bu ñuy baaxee am nañu bon, parce que lépp lu ko dal ci gouvernement bi moo ko teg, lépp lu ko dal rek gouvernement bi moo ko teg, parce que maytuñ ko woon jàmm, maytuñ ko salaam, surtout bi muy xeex affaire littoral bi Géejawaay. Xam ngeen ñi dëkk foofu, maytuñ ko woon jàmm, maytuñ ko woon salaam, di ko attaqué à chaque fois, di ko booleeg ay jeunes ñu koy agressé, ba mu mujj dafa toxu Géejawaay sax ñëw luyee feneen. Voilà, doyatu leen. Histoire bu grave. Mu envoyé na ma message bi, mais dama ko déglu, mais daal sama xol tooy na, sama xol sori na, parce que alalu àdduna jarul yenn yi, nguuru àdduna jarul yenn yi. Waaw, parce que nag seul le pouvoir de Dieu est éternel. Fii nguur goo gis day jeex, amul benn nguur bu dul jeex ku nguur suñu borom subhaanahu wa taala. Kon am na yoo xam te ni jaru ko fi, wallaay jaru ko fi. Ah, dem na ba ñu radier ko fonction publique. Professeur la, bind na livre, ñu dem ba radier ko, tàggale ko ay mbokkam, ay mbokkam gisatuñu ko. Voilà, léegi mu dem Masaalikul Jinaan ne day julli, bi mu jullee ci lañ jël benn dàllam. Ci li mu expliqué, bi mu jëlee dàll bi daal ci la commencé daal vraiment di commencé di perte lu bari. Voilà, di perte connaissance, di mujj di dem, kenn du ko gis, dëkkatul seen kër ala mu ngi woon Yoof. Bi mu jugee Yoof, voilà, la bi mu jugee Yoof doon am nañu ko traité sama xaw a ba mu xaw a dikkaat nii, mais invité waatoon nañu ko télé defe naa. Mais boo déggee ni muy waxee rek di nga xamante ni maanaam ça reste quoi, ça reste. Voilà, léegi nag mu ngi Mauritanie. Voilà, mu ngi Mauritanie, fa la nekk léegi, finalement fa la nekk. Mais nag li ma bëgg muy président Ousmane Sonko, di Diomaye, président Diomaye Faye, ngir Yàlla wa Rasuulu, bu dee defar dëkk bi rek moo ñu ñor ñun ñëpp, Sénégalais yëpp, tabax dëkk bi. Abou Mbaye nekk na jeune boo xamante ni Ku am xam-xam la, ku bëgg Sénégal la, ku am yar la, ku am diine la, mais lépp état bu saay-saay bi moo ko tegoon. Li ma bëgg nag mooy te jëmm Yàlla tax ak koor gu sell gii, su ngeen mën a retrouver famem, ngeen retrouver famem fi mu nekk di Mauritanie. Xam naa ne gënalu ko, parce que xam naa, waaw, yaa ma gën a xam. Ñu jëm ko nu ñu koy def ba dugalaat ko biir fonction publique, mu delluwaat ci ay njabootam, delluwaat ci ay waajuram, parce que fii koo fi gis, ah, bu sañoon di bu toogee gis ay waajuram wala ay njabootam. Mais instant yi tàggale nañ ko ay njabootam, tàggale nañ ko ak ay xaritam ñi nga xamante ni sax ay famem am ñoo xamante ni sax dañu leen a rajo fonction publique. Lépp nag xeexu.